Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Mbour. Waa seen Info 8 TV ñoo fi ñëwoon di leen présenté seen émission Li ci kër gi. Li ci kër gi nag, yéen a ngi koy ànd ak Soxna Abi. Ñu fas yéene see génnee wujjee. Léegi tey wujjee yi la ñuy waxtaanee ci biir kër yi. Mu fas yéene ko ànd ak sama naataango, di ko nuyu bu baax, di ko siyaara, di ko wax ak si nga ci biir kër gi. Ñoo ngi ñaanal borom kër gi bu baax, suñ borom kaweel ko, suñ borom tungoom ko ci kaw ba ñëpp di ko séen ci barke Yonent bu tedd bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara.
Soxna Abi, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa kër gi, di nuyu sunu caméraman bi, maa ngi ziar ñëpp, waaw.
Waaw Soxna Aram, tey li ñu indi nag mooy dañuy waxtaanee wujje yi ci biir kër yi. Léegi ñun, Soxna Aram, nan lañu mën a def ba wujje yi ci biir kër yi mën a ànd nekk benn? Ban kii lañu war a indi, ban ànd lañu war a indi moo xamante ne que dina méngoo ak comme niñ ko bëggee?
Waaw Soxna Abi, maanaam sëy kujje moom, boo ma ci laajee naa ci sawar torop, ndax instant ni dafa xew ci àdduna bi, dafa doy waar, lu doy waar moo xew léegi nit yi ci jamono ji, sunu mbokk jigéen ñi. Ndax kenn ku ci nekk fa nga juddoo bokkut ak fi sa morom juddoo, te àdduna di dox di dox ba Yàlla boole leen ngeen bokk benn borom kër. Kon war ngeen a mën a bokk ndey, bokk baay, njaboot bu ca juddu mel ni seeni waajur. Ndax ndey yi bu ñu nekkee ci kër gi ànd doon benn, doomi baay bu ñu juddoo ni seen yaay yi mel noonu la ñuy mel. Waaye léegi loolu amatul. Waaw, léegi xëppante ndox mu tàng, defante lu bon, tibbante tànk, loolu rek moo ne ci sëyu ku jëy. Ndax ba àddinay baax ca sunu maam ya, sunu yaay ak sunu maam ya, ab séet buñ ko masaana muur di ko waral, bu wàccee ci kër ñu céetal ba ngoon jot, maanaam ña ko indi mu sëy si ak ña mu fekk si, kilifa ya, kilifa ya ñëpp dañuy toog. Bu ñu toogee ñu bokk dij aawo bi, dij jëkkër ji, dij kilifa yëpp, ñëpp toog, ñu dénkaane ne ko: yow mii, kii nga fi fekk si sa mag la, toppal ci moom, bala ngaa doxi na nga ko tàggu, looy wax na ngeen ci déggoo. Waaw, su ko defee noonu noonu, séet bi nga xamante ni moo wàcc ci kër gi, bu toppee ci aaw bi nga xam ne moom la fekk ci kër gi rek, moom jàmm day am. Moom mi nga xam ne moo ñëw fekkee si, bu nangoo ñu boot ko rek, ñu boot ko. Waaye day dikk léegi loolu amatul. Léegi dañ lay takk, duñ la sax muur. Léegi dañ lay takk rek, maye rek, nga daal di buub say bagaas dem, ne bu ma amee doom ñu ngénte ma, fekk buñ la ngéntewul nga continuer ca kër ga. Maanaam sart yee nga xamante ne nii moom lañ mag ña daan def, di leen boole, di géew képp ku ñëw ci céet gi ndénkaan. Ndax xam nga as gor moom bët bu rusut toj. Bu fekkente ne buñ la dijee ci say nawle di la wax waxi gor, say kilifa, say baay di la muur, say nijaay, sa kilifa yëpp toog di la dénkaane ci sa moromu gor. Xam nga toujours bu jot bala ngaa def dara ci kër gi, di nga bàyyi xel lañ la waxoon ca digg ëtt ba. Léegi nag loolu amatul, looloo tax lii am am.
Dañoo yàkkamti.
Looloo tax lii am am.
Maye nañ la rek si ngoon gi nga départ dem sa Aawo ba di defanteeg moom.
Ah, looloo am léegi. Looloo am léegi.
Léegi dem fekk aawo ba di defanteeg moom. Ko defee na aawo bi day fekk mu fees place am.
Aawo bi nag, may ma tuuti. Daguma la, Yàlla bu la dee dog. Gis nga aawo bi, ba dara dul dara, day ne ci kër gi di sombi, di ruy, di mbaxal, di naan, bëggul dara, kenn du ko xamal dara, ba jur fa njabootam. Nga dikk tey rek ñëw déqati ko ci kër gi. Am na.
Waaw.
Ak a bëri.
Am na, waaye ki nga xamante ne mooy góor, yoon may na ko mu takk ñaar ba ñeent. Donc awo bi bu tegee foofu côté yoom rek dafay xaw a suuxee, parce que comme li ñuy wax rek, awo yi dañuy faral di wax naan maa jiitu ci kër gi, maa fàkk kër gi ba fa dara amul, maa fi nekkoon, et cetera, et cetera, di ko compter. Pourtant ki nga xamante ne que mooy góor moo ko takk ci farata, indi ko mu sëy si ci biir kër gi. Génn gis moroomam, takk ko, indi ko ci biir kër gi. Comme ñaar ñëpp ñoo xamante ne que borom kër bi moo leen fi indi, ñoom ñëpp la bëgg, mais que kenn ku si nekk yaa ngi xëcc sa moroom loo xamante ne que mënoo ko jot si sa borom kër. Des fois nga gis koo xamante ne que dañuy def ay xar fa xuufa, demante si sëriñ yi, di wujjee wujjee bu tar ci kër yi, wujjee bu metti.
Loolu lépp ñaare, loolu lépp topp yee ko indi. Man damay maasale, man du ma ko aawee dara.
Ndax aawo yi ba dara du dara nu ñoo ne ci kër gi. Waaw, ba dara du dara aawo yi ñoo ne ci kër gi. Ñaareel bi dikk ñemee def dara, jëkk borom këram moo ko may fit. Moo tax ñu ñemee def lenn li. Yow da ngay xool koo xamante ni nii ba muy ànd ak jëkkëram du dara. Xam nga ñaareel moom du dugg fu dara nekkul. Aawo mooy nekk foo xamante ne nii dara du fa ne. Borom këram day meree baru di taqale di indi ñu ruy di naan. Dégg nga?
Dëgg la.
Bu demee nag ba jekku ba am lay doog a wax ñaareel. Léegi nag ñaareel boobu bu fekkente ne ku góor ki tegu ko ci yoon. Bu ko tegul ci yoon, bu ñëwee du xam palaasam, du mën a teg aawa bi nga xamante ni moom la fekk ci kër gi, wax koo jër jox cër muy kilifaam. Ndax nit bu dee benn, bu dee ñaari fan rek, bu lu ko rawee, bu ñaari fan bu lu ko jiitoo ci kër, mage na la fa ñaari fan. Kon mënoo dem a dem a dem ba tolloog moom, ndax ku la jiitu ci kër ëppale la fa.
Dëgg la,
Loolu nag fi mu ne nii jamono sunu jamono jii looloo fi xew, ndax dangay fekk nit mu ne ci këram ba dara dul dara, di fa dund lu ne, nga dikk bëgg a tolloog moom. Loolu mënta ne.
Mënta nekk. Góor yi nag ñooy jaxase seen kër yi de, ndax góor yi dañuy jéng façon jéng boo xamante ne que mënoo comprendre. Parce que ki nga xamante ne que mooy sa aawo jiitu ci kër gi, kooku war nga ko teg place boo xamante ne ba mu yëg ni yëg teg nga ko place. Waaye jël sa ñaareel indi ko ci biir kër gi, ah, indi ko ci biir kër gi.
Aj ko ca kaw.
Aj ko ci kaw.
Waaw.
Ñaareel bi tamit day gis boppam.
Waaw.
Parce que jigéen yëpp a yem.
Waaw.
Jigéen yëpp a yem. Benn jigéen gënanteewul.
Waaw.
Jigéen ñëpp a yem.
Ñëpp a yem.
Góor yi tamit.
Góor
am kii nañ ci trop, ah. Waaye tey nag yow duma ànd ak yow, ñaareel yi lay àndal. Ndax yow mi paaru aawo yi nga indi, aawo yi ngay faral.
Waaw, ndax aawo yi ba dara du dara ñoo ne ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom ñoo ne ci néegu ñax yi, ne ci mool yi ñu tegale.
Waaw.
Ñaareel moom du fekke lu dul étage ak terrasse. Ñëw nag fas yéene laa jël génne kër gi. Loolu noonu moo am fii nii sunu Sénégal gii.
Waaw, soxna Aram, ba léegi ñu dellusiwaat rek di wax ne dañoo gis wujje yi nga xamante ne que dañuy tibbante tànk, ay xar fa xuufa, di sëriñante, kenn ku si nekk yaa ngi yóotu sa moroom di ko def loo xamante ne que ci histoire yi bari na ci kër yi torop ci affaire yi wujje yi. Soxna Aram, loolu moom lan mooy waral?
Loolu moom Abibatu dinaa la ci tontu, ndax topp yi moom ñaareel yi dañuy ñëw comme ni ma la ko waxee woon rek, ba dara dul dara fekk la sa kër, ngay taqale, di daanoo ko jóg, di sombi, di ruy, di naan, ba Yàlla def nga yor fa sa njaboot. Ñu dikk, ndax dañuy fekk aaw ba am fa loo xamante ne ni moom mi doog a dikk du ko am, da koy jaral mu dem ci sëriñ si dëddale leen ak seen papa.
Man mënuma.
Barke yonent bi, loolu am na. Dëddale leen ak seen papa, fas yéenee naawtal doomi aawo bi.
Man soxna Aram, D'accord ma si loolu, d'accord ma si bu dara Dara ba dara Dara du ma si d'accord parce que ki nga xamante ni mooy ñaareel bi di ñëw, buy ñëw day indaale wërsëgam.
aawo bi. Am na. Aka am. Am na, am na.
Ah, du nekkul ci wërsëgu aawo bi lay fekk si lay tii wërsëgam lay indaale.
Lii ma lay waxal nii am na, lu wér la. Ñaareel bi day dikk, bu dikkee ñëw fekk doomi aaw bi mu yóbbu ko ci sëriñ, dina ko dofloo, maa mu naawtal ko mu génn, maa mu tàkkale ko papaam. Loolu la ñuy te loolu moo xew ci jamonoy tey. Jamonoy tey jii nag moom li ñu war a dund mooy.
Loolu nag doy na si aawo yi la ëppee, loolu soxna Aram si aawo yi la ëppee. Aram yi, aawo yi daal ñoom buñ ñëwee dañu naan faax si seen kër yi toog, ñoom duñu bëgg sax kenn ku leen fekk si.
Déedéet, dinañ ko nangu.
waaw, may aawo May buuru këram.
Ndaxte fi mu toll nii, fi mu toll nii.
Ñu xajal si ñaareel ñuy dugg si biir kër yi.
Maanaam soxna Abi.
Jàmmoo ci biir kër yi. Loolu parce que loolu tamit da nga xamante dimbali ki nga xamante ne que mooy borom kër gi, ki nga xamante ne que moom mooy daw dikk di leen fekk si. Loolu daf koy dimbali bu baax a baax. Mais su ngeen dikkee kenn ku nekk di xëccoonte ay affaire xar fa xuufa.
Dëgg la.
Ay sëriñ, maa la gën a lii, maa la gën a lee. Donc loolu dafay gën a metti. Day metti te jàmm du am. Waaw, pour man nag kenn ku nekk bu yootoo jàmm rek xëcc ko jëmale ko ci boppam, ñun ñëpp mën ngeen am jàmm.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu nga wax dëgg la, waaye dañ koo defatut, looloo amul. Ndax kenn ku nekk, kenn ku ne war ngaa mën a ne ci kër sëy ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Sëy ngir Yàlla te Yàlla rek tax, bu fekkente ne bëgg nga faa ju doom yi barkeel. Ndax bu fekkente ni dangaa dugg dem ci kër fekk fa sa nawle, Yàlla def mu am fa ak njaboot, dangaa war a def lu baax. Ndax yow bis boo fa amee doom, doom ya baax. Waaye bu fekkente ne ni dangaa dugg ci kër ne salaamaaleykum, commencé ngaa teg aaw ba bët, soo ko mënalul dara dem ci ay doomam yàq ko, mbaa nga dëddale nee nag seen papa. Loolu moo am ci sunu jamono ji, loolu moo fi am.
Aawo yi nag xam nga lan mooy seen problème? Fiir.
Histoire bii ma lay wax, loolu moo fi am. Ak tamit xoola tàngal togg gom ba mu ñor, nga fekk sa aawa nga sotti ko ko.
Man maa gis ñaareel boo xamante ne nii.
Ah oui, tamit.
Déglu ma, am na ñaareel boo xamante ni gom.
Ah oui, dañuy sottante gom ndox mu tàng. Ah oui, dañuy defante lool de.
Xoola, am na ci ñaareel yoo xam ne gom la ñu sotti seen doomu wujju. Gom ba kooku fi la doxe na fa silmaxa. Loolu lu ko gën a ñaaw. Doxe na ci silmaxa seen doomu aawa la ñu, ñooñu seen yaay dafa génn àdduna de. Seen yaay dafa génn àdduna, ñaareel ba ne ca kër ga di buur di bummi. Dégg nga? Togg gom ba mu ñor, fekk jànq te kim ko def ab jànq la, magum jëmu la, sotti ko gom bi, hôpital lañ ko yóbbu, bët yaa nga ne dafa mujjee silmaxa. Loolu lu ko jar? Defe na ne kër googu mën na faa am doom yu barkeel, sëy ba sax.
Non, loolu nag du wujjee. Gis nga, wujjee nag bokk wërsëg la. Am na si yoo xamante ne que mën na si ñàkk.
Looloo am nag.
Parce que sa njaboot ak sa njabootu morom yëpp njaboot gi la.
Waaw.
Seen borom kër a leen meññ ñoom yëpp.
Dëgg la.
Pour ñu dimbali ki nga xamante ne que mooy góor indi ci si biir kër yi daal, il faut ñu ànd.
Waaw.
Il faut ñu nekk benn, bañ a fiir nag. Ñun jigéen ñi fiir mooy suñu problème, dañoo fiir trop trop trop. Nañ wàññi fiir yi, jàppale suñu borom kër yi, ñu mën a happiness bu ñu génnee am jàmm, du ñu génn xalaat ni que ñun kat.
Maanaam ñaar
toog waaye suñu sama njaboot ñoo ngi.
Maanaam ñaar ñu bokk borom kër sax. Ñaar ñu bokk borom kër, wujje moom du dara lu dul bokk wërsëg. Ndax yow mii tey fa nga juddoo xaw ma ko, dama la jox exemple. Man mii fa ma juddoo xamoo ko, Yàlla di def àdduna di dox di dox di dox ba Yàlla boole ñu, ñu bokk benn borom kër. Kon xam nga ne Yàlla dafa boole sunuy wërsëg.
Dëgg la.
Kon war nañoo mën a bokk ndey bokk baay ba sunuy doom bu ñu màggee ëllëg doon ay doomu baay. Dégg foofu gis nga nag famille boo dem boo gisee doomu baay yoo juboo ci ndey Yàlla.
Dëgg la.
Doomu baay yu ànd yoo gis ci seen ndey yi lañ ko gisee, waaye doomu baay yoo gis ñuy xiiroo ka ŋaayoo di iñaanante, du ku ci gis sa morom doo ko yéene lu baax ca ndey Yàlla.
Dëgg am solo.
Waaw, ca ndey Yàlla. Nit bu ñu bokkee kër di sant nit Ay nit bu ñu bokkee borom kër, Yàlla boole leen borom kër.
dañuy dem ba lor doom yi.
Borom kër gi benn nit la, benn jëmm la.
Dëgg la.
Bu ngeen juboo lu mu wuti da koy am. Waaye su fekkente ne nii dafa xëy dem liggéey, bàyyiwul ca kër ga jàmm, bàyyiwu fa salaam, bu demee xelam du dal, du xam sax lu muy def, du am dara. Kon maanaam sunu mbokk jigéen yi nga xamante ne nii ñooy fekki, ñooy dem di fekk ji aawa yi, dañoo war di sëy te Yàlla rek tax. Ku bëgg doom ju baax da ngay sëy.
Aawo yi tamit ñoom ñoo fàkk seen kër, nañu xajal ñaareel mu dugg ci biir kër gi. Dégg nga, loolu daf si am solo, ndax benn góor du kenn rek moo ko war a àkk, mooy ñëpp a ko bëgg, ndax lu baax ñëpp a ko bëgg. Dégg nga, yaay aawo, yaa njëkk fekk sa kër, yaa seere sa kër, ba ñaareel fekk la si, da nga koy boot. Gis nga ñaareel yi, boo leen bootee dañuy bootu, mais xale yi dañoo mën a defante nag. Gis nga boo dikkee jaay leen maanaa, damaa mën a defante, damaa mën a defante, boo ñëwee dañuy defanteeg yow.
Ñoom ñooy dikk fekk la ci sa jàmm, nga yor sa njaboot, jubóog sa borom kër, jubóog sa borom kër, ñu dox sa digganteeg sa borom kër, fas yéene laa génne yaag say doom.
Waaw soxna Aram, sama caméraman mi ngi may signalé, nee na heure bi jot na. Ñoo ngi lay nuyu nag, di la siyaara, di kontaan ci yow bu baax sa taxawaay ci kër gi. Ñoo ngi lay nuyu bu baax nag, di kontaan bu baax ci yow. Kàddu yi am na solo lool, li nga fi wax rek macha Allah, lépp a jaar yoon. Ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye nag na nga bàyyi ñaareel yi, na nga bàyyi ñaareel yi nga tàggatoo.
Ñaareel dama leen di ñaax rek, damaa bëgg rek ñu, damaa bëgg ñu maanaam ñuy jubóog seen aawa yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci kër gi. Damaa bëgg ñu ñëw di uufu ci aawa yi, xam nga. Waaw, loolu laa bëgg. Waa kay, yow tamit merci, maa ngi lay gërëm yow tam, di la sant, di ñaanal borom kër gi ca kaw ca kanam, di leen ñaanal daal yokkuteeg daal. Waaw, liggéey bi rafet na, macha Allah, yal na leen Yàlla yokk barke sëñ Fallou. Nuyu caméraman bi, nuyu Njaga jox tons, bàyyiwuma kenn, sunu waa kër ginnaaw raay, bàyyiwuma kenn. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar. Sama ñaari waajur moom nekkatuñ ci kaw suuf, waaye yal na leen fa ñu jëm gënal fi ñu jóge ci barke sëñ Fall. Yal na Yàlla oyofal suuf ci seen kaw. Di gërëm sama jabari rakk jooju ca kër ga, wax dëgg Yàlla baax na, yaatu na. Di gërëm tamit sama rakk ju góor gi, boolewul dara ki wax, barke sëñ Fallou, yal na ko Yàlla yokk barke yonent bi. Maa ngi ziyaar ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw soxna Aram, ñu ngi lay nuyu bu baax, kàddu yi am na solo. Waaw, ñu ngi nuyoo ñëpp nag, di leen jox dëgg daje, xam naa ni que ba altine incha Allah ci heure bi. Bu leen fàtte nag di abonné suñu seen Info 8 TV, di si jàkkaarloo soxna Abi si altine bu nekk si waxtu wi incha Allah. Maa ngi nuyu waa Mbour yëpp nag, waa Malicounda yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama cameraman bu baax nag, di nuyu sama yaay soxna Waly Seck, Seck ma takku maami na Fatima nga kooku lépp mooma, ndax mooma dooleel ba ma agsi fii tey. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn nag. Ale, maa ngi lay nuyu bu baax sama cameraman, maa ngi lay siyaar bu baax, di kontaan si yow bu baax, macha Allah, affaire bi jaar na yoon, nuyu naa la bu baax. Léegi nag incha Allah ba altine Ci heure bi.